Waaw, xanaa am ci jàngatu kersa ak gàcca, ndax damaa jàpp ne en tant que ministre de la République, yaakaar naa buy demee bay sàcc rabu àll, kooku yaakaar naa gàcc la ci moom. Ndax kuy sàcc rabu àll mooy bu gisee alal moom kenn waxatu ko. Te damaa jàpp ne bu doon meneen réew, Abdou Karim Sall fee du fa def 2 heures de temps te wàcc wuñ ko. Ndax yaakaar naa loolu moom tam càcc la, kuy càcc bay càcc ay rabu àll, te muy lu doy waar, ndax man juróom benn la woon nga yóbbu ba ñaari faatu ci. Yaakaar naa loolu moom lu ko gën a doon gàcc ci réew amul. Kon nag ñu ñëpp wax rek la ñuy wax, ndax ñu ngi interpréter président de la République Macky Sall mi nga xam ne moom ba mu dooree ba léegi lu ñàkk fayda mosu ci dugg, mosu bokk ci lu ñàkk fayda. Kon nag jàpp naa ne moom Abdou Karim Sall yu ñàkk fayda yi waru ci woon a dugal président wala mu dugg ci gouvernement ba pare di def lu mel nii. Ndax yaakaar naa xalaatoo dara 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 ci àddina lu dem di jël ay kéwél, kooku yaakaar naa gàcc mënu ko wees ci république.
Am na wax yi mu am, weddi na ko, nee na moom moomu ko tey, moomu ko ëllëg, mooy gannaaw.
Waaw, mais bu ko moomul na leeral, parce que dafa yomb na wax fi ñu ko jëlee ak fan lañ ko jëmee woon, parce que moom lañ dénk eaux et forêts yi. Tey man mii dama daan dem ci àll bi di rëbb. Tey booy rëbb ba nga xam ne fii dañ fi aaye ko fi rëbb, boo demee bay dugg ci eaux et forêt bi, eaux et forêt bi daan la fii dañ ko interdit, amoo droit dugg fi di rëbb. Kon ña fa dugg, yaakaar naa ne leen fa dugal ay loxo yu leer nañ leen. Kon nañ gëstu ñi leen fa dugal ak lan moo leen fa yónni. Loolu mooy wax ji, parce que parc yi ay eaux et forêt ñooy toog ci bunt. Man rëbbkat laa, damay dem ci àll bi di rëbb léeg-léeg, mais boo demee ba nga xam ne toll nga ci bërëb boo xam ne kenn waru faa rëbb, eaux et forêt yi naan la fii bu fi teg sa tànk, parce que fii du bërëb rëbbukaay, nga tourné jaaraat beneen bërëb. Kon nag moom bu fa dugal eaux et forêt yi nekk ci bunt ba ak ñoom, moom mi nga xam ne moom lañ dénk direction boobu, war naa xam bu baax a baax ku fay dugg ak lan fa jëlee, fan lañ ko jëmee woon ak ban droit lañ am pour leen fa jëlee. Loolu moo mat a leeral, mais taxaw naan ay taqewu ma sama yoon nekku ci, wax ju yàqu la. Fa mu jóge ak fa mu jëm xam na ko bu baax a baax. Bu mu fontoo Sénégalais yi, c'est clair, bu mu fontoo Sénégalais yi, leen teg wax leen wax ju leer nañ.
Yow, pour yow, ban matuwaay la président de la République war a jël ci cas bu mel nii?
Waaw, dafa am cas yoo xam ne dama yaakaar ne lu ndaw a ndaw ñoom ñu bëgg ci yàqal président. Président dafa am bilan bu leer nañ boo xam ne Sénégalais yi dañ ci teg seen bët. Fu ñu toll pour war a lim bilan président, ñoom ñu def yëfi cuune yoo xam ne dañ ci yëpp président. Loolu mën na ñàkk ci loo xam ne tey ñu ngi nii bërki dem la ñuy inauguré, la ñuy gën a inauguré fii ci weneen bi, loo xam ne Sénégalais dañ ci teewloo commentaire, ñu taxawaat fi inauguré fi ay lu bëree bëri. Mais fu ñu demee ba inauguré dara, da nga gis ministre def ci yëfi cuune yoo xam ne yow da ngay am kersa yow ci sa bopp la, yow mi bokk APR. Nañu éviter loolu tey jàppale président de la République Macky Sall. Bi mu doowee doon ministre ba ni mu doonee président, mosut a def benn cuune ci àddina. Kon nag kooku yaakaar naa tey bu la yaree wala nga roy ko, am na loo xam ne tey melokaan boobu nga war a yor. Waaye en tant que ministre jëloo benn alal lu di sàcc ay rabu àll, yaakaar naa gàcce la ci.
Gis nañ ni situation bi ba président joxe ndogal ni dañuy lever état d'urgence bi ak couvre-feu bi yëpp, ñu bëri jàpp ni président dafa tay la Sénégalais yi.
Mu dem ba jaaxal àdduna bi, dem ba jaaxal fu mel ni États-Unis, jaaxal France, jaaxal Espagne, jaaxal yeneen réew asamaan ak Sénégal. Ndax jàngoro ji, li ma jàpp rek mooy lu fi Yàlla teg la, loo xam ne kenn mënu koo faj, kenn mënut a trouver solution bi. Kooku yaakaar naa ku mu jaaxul doo doomu aadama. Nit nag mën nga toog, joxuñu la benn direction, nga toog yor sa micro naan way diw deful lii, diw deful lii. Mais jàngoro ji tey ni mu doyee waar ak li ci nekk lépp lépp, nga boole koog di moytu, boole koog xool dundub Sénégalais yi, boole koog tey crise bi mu àndal, loolu lépp nga fas yéene ko boole di ko contrôler, yaakaar naa jàmbaar rek ko man.
Est-ce que tey jii cas yi gën a bëri chaque jour, dee di gën a bëri, ñu wàccee mesure yëpp, est-ce que loolu pour yow mesure bu baax la?
Jàpp naa ne bonul, parce que nag yaakaar naa ñaari jàngoro moom kenn attanu ko. Tey boole tëj Sénégalais yi, amuñu lu ñu dund. Ku ne xam na ne Sénégal ni mu mettee, boo leen bàyyi sax, ndax da ngay gis nit yor balaa café moom la fas yéene dundal ci njabootam, day xëy suba ba ngoon 3000 francs lay am. Kooku nag boo ne ko tëjal sa tëgal sa kër te joxoo ko lu mu mën a dunde, kooku yaakaar naa ñaari jàngoro la. Kon c'est mieux que ñu bàyyi Sénégalais ñu wiif rek jàngoro bi. Loolu mooy solution bi nga xam ne mooy solution bu gën, parce que nag loolu rek lañ mën a def, parce que moom la àdduna bépp def. Boo ko defee nag ba jëmmi jamono nag, xëy na solution mën naa am. Waaye ñaari jàngoro kenn du ko boole. Te Sénégal day réew moo xam ne amuñu dara, réew moo xam ne dara amu fi. Ba jàngoro amul, dara amul sax, nit ñi dañoo nekkoon ci jafe-jafe, asamaan ak jàngoro ji ñëw yokk ci, nga bëgg leen a tëjloowaat seeni kër, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Kooku yaakaar naa lu metti ci àddina ci la bokk. Kon nañ ànd ak jàngoro ji ba heure bu ko fi Yàlla waree jële, ñu jële ko fi.
En tant que opérateur économique, gis nga sa naataango bi nga xamante ne yéen a bokk métier bi, Di Babacar Ngom, ñu bëri cité ko ci affaire Ndingler bi, terre yi mu jël ci ay kilifa yi fa nekk yoo xam ne yàgg nañ fa bay. Mu xëy bis démb def na sortie bu wax ne moom ni mu amee suuf si non yoon la, na état tranché. En tant que opérateur économique, ñii di wax ni borom doole yi ñu ngi jaay doole ñenn ñoo xamante dañoo néew doole, est-ce que d'accord nga ci xalaat boobu?
Waaw, loolu moom d'accord ma ci, ndax dama yaakaar ne tey benn solution rek mooy mën a am, mooy ñu toog waxtaan, parce que solution boobu rek moo mën a am. Beneen solution amu ci, parce que Babacar bu taxawee ne am naa kayit yu leer nañ, te yoon kayit la xam, parce que nag bànqaas bi nga xam ne tey moo ëmb loolu lépp, bu ñu demee ba nit ku am kayit nga bëgg ko foqar ci noonu, yaakaar naa bu ñu demee ba loolu yoonam ci réewam rek mooy république bu sérieux amatu fi. Kon nit ki bu amee kayit, ala kulli xaal, fi mu toll nii kenn ku mën a jël kayit boobu wala kenn ku mën a jëlee ci suuf ci moom amul.
Waaw, mais tool bi nga xamante ne ñi fa doon bay, ñooñu même bu ñu amul titre foncier, mais ñoom seen maamati maam foofu lañ doon bay. Est-ce que yoon la borom doole ñëw rek ak jëlee fee kayit rek ñëw ne fii maa ko moom, jóge leen fi? Est-ce que loolu yoon?
Moo tax ma ne la daanaka waxtaan rek moo mën a lijjanti mbir moomu. Parce que kii taxaw na ne am naa kayit yu leer nañ, ñee taxaw nañ suñuy maama ko moomam. Guerre nag bala faa mën a jullit, ñaari cas yi ñoo war a mën a toog.
Solution pour yow lan la?
Solution pour man mooy ñoom ñaari cas yëpp ñu toog, parce que Babacar Ngom xëy na li mu wax démb, man am na lu ma ci dégg. Man Babacar xaw ma ko, mosuma ko gis. Waa Ndingler xaw ma leen, waaye nag la ma dégg ci kàddu mu wax ko ak waa li waa Ndingler wax, yaakaar naa buñ ko xoolee rek solution mën naa am, ndax nee na ma ngi fay def benn daara moderne, te lii mu taxawal tey bu paree lu mat 500 ba 1000 personnes mën nañ ca liggéey. Kooku yaakaar naa kon waxuma la ak Ndingler, mais ba Mbuur, dëkk yi mu jege yooyu yëpp tey mën nañ fi jële ay emploi ñu liggéey. Kon nag te nee na ñoom ña fa nekkoon lu ëppoon ci dëkk ba dañ daan génn dem di mindaanu ñu leen di fay, te lañ leen di fay sax mënuñu koo dunde. Kon jàpp naa ne ñaari solution yooyu bu ñu toogee waxtaan ñoom seen biir tey, yaakaar naa moom lañ fay def muy ay projets yoo xam ne moom njariñ la ci biir dëkk bi. Kon moo tax ma ne leen tey waxtaan mënut a ñàkk, waxtaan mënut a ñàkk, te ñu génne politique ci mbir mi, muy ku bokk feek wala ku bokk fee, nañ ci génne mbir mi, parce que doomu Sénégal la ak doomu Sénégal ci biir, ab jàmbur raxu leen. Nañ ko rafetal, toog waxtaan seen biir. Man solution boobu képp laa ci. Keneen ku la ci mën a wax solution bu dul solution bi, bëgg lu neex kenn nit ñi rek moo tax muy wax, mais kuy waxal Yàlla xam ne ñaari camps yi ñoo war a mën a toog waxtaan. Kenn du ciy politique seen ñaari camps yooyu yëpp ay doomi sénégalais lañ. Kii def na fa suuf soo xam ne waa Ndingler daawuñu ca bay, waa Ndingler nee nañ ñoo moom suuf si, nañ toog waxtaan. Bu ñu waxtaan rek solution am, loolu mooy jàmm ji, mais leneen amu ci.
Sa kàddu bu mujj looy tëjee?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di nuyu sénégalais yépp, di leen sant, di leen gërëm, tey ñaan Yàlla jàngoro ji suñu borom jëlee ko fi ci nu mu gën a gaawee, parce que nag jàngoro la jaaxle àdduna bépp. Di ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm, parce que wax ji bari na, nit ñi yéenanteetul jàmm. Kenn ku nekk daanaka heure boo xëyee yaa ngi yor sa micro di wax, te la ngay wax dara leeru la ci, ak di ŋàññi ay nit, nit ñoo xam ne defu la waxu la, heure boo xëyee di ko ŋàññi ak di yéene nit lu bon. Parce que barki démb damay seetaan benn journal, sama yaram dafa daw, ma gis nit ku yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw première dame, ci koo xam ne tey ma nga jàpp jàmburam di jigéen. Yow nga bàyyi soxna sa kër, bàyyi fa njaboot, mën a yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci kaw jigéen, te nga ne ab jullit nga, ab sénégalais. Loolu nañ ko éviter bu baax baax te xam ne amul njariñ. Nañu rafetal jukko yi te rafetal kàddu yi. Ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Te boo xoolee lii xew Côte d'Ivoire barki démb rek, war naa mën a yee lu ñu baree bari. Ki nga xam ne premier ministre la woon, nekk chef de gouvernement, nga xam ne tey candidat bi nga xam ne tey moo war a pousser seen parti bi, moom lañ ko jiitaloon ba ñëpp am ci moom yaakaar. Nga présider conseil des ministres ba mu jeex, suñ borom yóbbu saw bakkan, loolu ku mu yeewul dara du la yee. Kon nañ delloo si waat xel yi te bàyyi bu baax a baax ŋàññante bi, te yaakaar naa loolu bu ñu ko defee rek jàmm rek kay am.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.